Garab yi Mouhamed Jonn di defar ñi ngi nii, garab yu am solo la. Mbégte mi pour ngóora ak boo xam ne pour mooy jàpp hépatite ak yaram wuy metteeg ñoom seen ak yooyu. Waaw, yooyu yëpp arti si ay yu bare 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 ci ay yax yuy metti. Waaw, man bëggee aussi jëme ci feebaru saqat yeeg yooyu yëpp da koy def ak frotteeg yooyu. Waaw, macha Allah, mos leen ko daal, ñi ko mos daal, ah wala wax nañ ci vraiment lu am solo, lu am solo. Waaw, moo tax nag ñu xam ne rek njëriñ la rek, njëriñ a ci ne. Wax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Fajtal ñoo ngi leen di nuyu, di leen Jaara bu baax. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Mouhamed Diallo moo ngi leen di nuyu, sëñ Arona moo ngi leen di nuyu, seen Sidi Sey. Mouhamed Diallo sama turandoo nuyu na leen, nee na. Ndeysaan Cheikh Omar Soumaré ñoo ngi lay ziar yow tam. Baax na, ñu dem. Waaw, tey indi nañ fi juróom benn taxawaay suñu participation ci ni réew mi doxee ci ñenn ñi nga xam ne soxla nañ way ku leen xitali ci mbir yi, incha Allah. Bu njëkk bi. Waaw, ñëwoon fi joxe juróom benn taxawaay yi rek, suñu participation ci daara ji, incha Allah. Ñaan Yàlla borom bi képp ko def niñ ko gisee ñun nga gisee nu rewe noonu, incha Allah. Képp koo xamante ni dañ laa indil koo xamante ni dañoo wax ni xaatima ko tëj wala daa yor ismul azam ci li ñuy wax ba am nu mu demee ci moom nekkatul ak xelam, da ngay bind suratul fiili benn yoon diggante aaya bu ne nag da ngay bind, dama ko maas pour ñu mun koo xam. Almahu sayasu latifu, da nga koy bind 11 fois ci diggante aaya fiili bu ne. Ñoom Alaaji Fàllu moom ñoom ñooy toog ci di ko ngun ngunumee ñoom bañ ko jox gaay yi. Fàllu ñëwal, Alaaji Fàllu del ñëw waay. Almahu sayasu latifu da ngay bind 11 fois diggante aaya fiili bu ne. Soo paree mu def ko xamb di ci naan di ci sangu rek. Waaw, bépp xaatim bu damm bu la tëj, moo xam ne nga yor ci tuur yi di woo ci sax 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 yooyu noonee ak xaf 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 yooyu noonu, ba am lu mu demee rek defal lii incha allahu taala. Buñ la ko indilee dem bindal ko lii 11 fois, ngay bind nii tur bi ngay bind 11 fois ci diggante aaya bu ne. Bu pare mu ci sangu di ci naan incha Allah, une semaine baax na. Soob Yàlla, Yàlla dina ko defal sutura ci loola. Ñaareel bi, koo xamante ni dañ koo malmené comme Alaaji Fàllu li fi doon wax sànq, liggéeyante bi bari na lool, liggéey nañ ko te xamul fan lañ ko def, xamul ci armel la wala ci sëg la wala ci sëlëbe yoon wala ci rek. Day bind suratul Lahab bi benn yoon diggante aaya bu ne mu def ci tasun xakamun alayun nasu qahaaru 18 fois, 18 bi jàpp xayu. Su ko defee ay mbiram dina nekkat ni mu nekkoon incha Allah. Dégg ngeen, ba pare da koy sango di ko naan rek, moom amul def garab lii, amul def laa, loolu rek incha allahu taala. Leer na. Ñetteel bi mooy da ngay bind basmala buñ la sànne korte wala nga bañ ko la sànni korte, da ngay bind basmala 141 fois nga ciy sangu di ci naan ba saafara ba jeex, amul ñaari fan, amul benn. Def ko ci benn récipient, def ci saafara bi di ko sangoo. Bu jeexee jeex na incha Allah. Li gaa yi naan bu jeexee jeex na, ak ginnaaw boobu na la nit ko kort xol. Ba ca topp ñeenteel bi mooy da ngay bind fatihatul kitab juróom-ñaari yoon. Lii feebar boo xamante ne ni borom daa jaaxle te xamul lan la, ñëw na dikkal Aarona ne ko kat man de sama sët bi wala man de sama doom ji ba man sama bopp depuis nangam ak nangam mun maa xam lan moo ma dal ndax tawat gu metti. Na Aarona jël bic ak feuille bindal ko lii fatihatul kitab juróom-ñaari yoon, daa di wut fukki xobi lingom ak benn, daa di koy baxal ba mu ñor ak saafara si. Boo ko defee mu ci naan di ci sangu incha allahu taala. Li maradil xatiri ak lu feebar bi danger danger incha Allah, Yàlla dina ko teg loxo ci loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Juróomeel bi da ngay bind fatiha ba tey diggante aaya bu ne da ngay bind alam nashrah, diggante aaya alam nashrah bu ne nag nga bind xureesin ñetti yoon. Leer na. Da ngay bind alam, da ngay bind fatihatul kitab benn yoon, diggante aaya bu ne nga bind alam nashrah, diggante aaya alam nashrah bu ne nga bind xureesin ñetti yoon. Nga koy def di ko def Di ko def ba mat juróom-ñaari fatihatul kitaab, leer na incha allah. Bu paree nag nga wut xobi tamaate, loo ci am baax na, daf ko xam di ko sangoo. Ku mus nga mus, ku mosul nga mos, te nit dootu la um bu soobee Yàlla. Waaw, xaatema kurus dootu la umati. Waaw, incha allah. Lii moom Yàlla rek moo la mën a xañ a tekki. Lii Yàlla rek moo la mën a xañ tekki, li gaa yi naan tekki. Bii 7 jours nga koy sangoo rek, bu desee nga denc ko bu ëllëg ca weer wa, ba déwén ca weer wa, nga laat koy yëngalaat, jeex na. Juróom-benneel bi faatihatu kitaab ngay bind ba tey. Fii kulli miimin, bépp miim bu ne ci fatiha da ngay ubbi fatiha, miim yi da ngay ubbi, ñii neen 12 la, ñii neen 15 la. Ah Ibrahima, ñii ne 12 la, ñii ne 15. Boo ci boolee basmala bi mooy ñetti miim, mooy miim basmala yi. Ah léegi da ngay bind fatihatu kitaab, ubbi miim yëpp, benn miim bu ne nga bind ci waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan azizan. Leer na ba miim yi jeex tàkk nga tëj. Nga wut sungufu rey donnu, sungufu rey donnu ngay wut, mooy reen bi, sunguf bi. Boo amee sunguf bi baax na, ba amul sunguf bi wutal reen bi incha allah. Boo ko amee nag def ko ci saafara bi di ko sangoo 3 fan rek, lépp loo umu woon, lépp loo la liggéey defoon, lépp loo cet jàppee woon, lépp loo la njabar jàppee woon, képp ku lay iñaane foo mën a nekk incha allahu taala, lii nu tudd rey jeex na, leer na. Sunguf bi dañ koy jaay 25 bi, boo fa demee am na fi, lii 25 am na fa. Reen bi dañ koy jaay aaroona nañ caaroy am na fa. Waaw, foo dem am na fa, nga jënd ko nga ñëw. Lii méttiwul, bëriwul, yàggul. Luy kumute sa yaram, luy def muy cat liggéey, ku la mën a tëkku defal lii noppi. Ndax waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran, duñ mës a am yiw te dañuy dee bu soobee Yàlla. Waaw, Ibrahima moo ne naa wàññi tabatee daay moo tax. Waaw, ba tey bu bindee tabatee daay juróom-ñeenti yoon, nga woon ñetti takku xay def ci, wut ndoxu géej toggee ko ko sangoo ko, ku lu liggéey faatu. Benn yoon nga koy sangoo jeex na, 1 heure du matin kese nga koy sangoo jeex na, ku lu liggéey faatu. Waaw, bis bi mooy talaata, dégg nga, di jàpp zuxal ci bis zuxal talaata, dégg ngeen, talaata ngay bind, talaata boo jullee gee ba pare wala boo jullee tàkkusaan ba pare ci talaata ji, bindal tabatee daay 9 fois, wut sa xasum xëy ñetti takk yu bokkul, boo da koy taal bi togg ko ba mu ñor xomb, teg ko ne bàyyi ba sa yaram ñeme ko. 1 heure du matin nga jóg laal ko yow benn yoon kese, jeex na, ku la liggéey faatu incha allah. Leer na. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yool bi Yàlla na Yàlla borom bi jël ko jox ko sama góor ga Cheikh Omar Jonn ak sama wolero Moon Ndiaye. Ñoo ngi nuyoo ko ziar ñëpp rek incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Ndour jeex na. Ban.